Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokki, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Tey vidéo bi ñu leen indil, benn jigéen la, doomu Al Amin la bu Tiwaawan, ñu koy wax Soxna Ndey Astu Si Al Amin. Mbokk yi, nañu xool ndax nii la doomu sëriñ wala mel, wala nii la doomu kilifa diine war a mel. Nga xamante ni yaram baa ngi feeñ. Li la Yàlla sant ci sa diine mooy ci sa solu, defoo ko, nga taxaw jàkkaarloog micro yi ak écran yi naan dangay wax nit ñi ci mbiru diine. Mbokk yi, ndax ku mel nii war naa wax ci diine ba pare nag di daganal bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala? Mooy leen dem ci bàmmeel yi foofu noonu nga xamante ni mooy Tiwaawan, naan danga fay ñaan sa soxla. Nañ ko dégloo.
Mais nekk fa di photo, yaa nga ca raw Alaaj Maalik, yaa ngay photo, yaa ngi ca raw Sëñ Babacar Sy, yaa ngay photo, yaa ngay snap la xaw ma seen yi caaxaan yooyu. Je veux dire, ñun dafa am benn yar bu ñu yare. Am na loo xamante ni tey képp kuy taalibe Tijaan ngay ndaw booy dem, war nga mën boo jógee Tiwaawan. Li may faral di wax ne boo jógee Tiwaawan nga dem ñaan fa sa soxla ak yiw ga fa ne, nga ñëw dang fa nga dëkk te soxla ba fajuwul, xoolaata sa bopp.
Mbokk yi, dégg ngeen li propagande.
Du ci mag ñi de, ci yow la.
Mag ñi lan lañ mën a maye?
Dafa am yar ak comportement boo xamante ni nit ñi war nañ ko, ñun waruñu di copier keneen. Mën na def lu ko neex, ñoom la rek, mais ñun dañoo yar. Alaaj Malick wu bàyyi bind na bàyyi fi, Sëñ Babacar wax na bàyyi fi, bind bàyyi fi, Maam Abdou wax na bàyyi fi, bind bàyyi fi. Mag ñi ñoom si ku ci nekk, ñun dañu am, c'est-à-dire que boo leen di déglu sax tous les jours, yow war na am comportement boo xamante ni war nga ko jomb, parce que mbir mi du sol Getzner bu rafet, du lekk-lekk gu neex, du.
Waaw mbokk yi, xam naa ñu def foofu benn leeral. Gis nga, mi ngi wax naan nit koo xamante dangaa dem Tiwaawan, nga wàññeeku, ñaan fa say soxla, ñëw, loolu sottiwul, nee na ci yow la waaye du ci mag ñi. Mbokk yi, ndax mag ñi ñoom ñooy maye? Xanaa du Yàlla moom mooy maye? Xanaa du Yàlla moom mooy maye? Yàlla moom moo wax ne: wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daani. Yàlla mu ne sama jaam ñi, yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam, buñ ma la laajee, ne leen man ku leen jege laa. Foo mënti nekk ak situation boo mënti nekk, Yàlla nee na moom ku la jege la, day wuyu woote aji woote gi saa yu ko woowee. Nit ki saa yoo ñaanee Yàlla, Yàlla nee na man pare naa pour wuyu la. Te ñaan li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, ñaan ñetti mbir la: imma Yàlla nangul la ko fii ci kaw suuf, wala Yàlla am lum la ko fanqalee lu la naroon dal, Yàlla fanqal la ko, wala Yàlla dencal la ko keroog yowmal qiyaam. Kan moo mën lii ku dul Yàlla? Kan moo mën lii ku dul Yàlla? Nga ñaan Yàlla, Yàlla mu ne duma la delloo ak loxoy neen. Benn, dinaa la fajal sa aajo. Ñaar, wala ma xool loo xamante ne naroon na la dal, ma fanqalee la ko. Wala ñett mooy ma dencal la ko keroog yowmal xiyaam. Léegi nga bàyyi fi kooku mën loolu lépp, di def loolu lépp, nga xamante ne waxam du randu, ngay dem di ñaan koo xamante ne dafa tëdd ci biir bàmmeel, te pourtant yéen a ko fa dugal. Même li gën a yomb mooy leen simmi ay yéreem, sang boppam wala sang boppam wala suul boppam. Loolu moo gën a yomb pour mu may leen li ngeen koy ñaan seeni soxla yooyu. Loolu defu ko, yéen a ko defal. Te ñaan jaamu Yàlla la. Adduwaa wal ibada. Ñaan jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla, Yàlla kese lañ ko war a defal. Kenn waru ko defal jinne, kenn waru ko defal malaaka, kenn waru ko defal yonent, waxuma la ak nag doomu aadama.
Avec ça ñu ne ñii ñooy doomu kilifa diine yi nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala sant jigéen pour mu muur ay cëram. Ci aaya Alquran, ñaari ñaari saar, Yàlla mu ngi ko fay wax. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: yaa ayyuhan nabi, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, qul li azwaajika, waxal say soxna, wa banaatika, ak say doom yu jigéen, wa nisaa'il mu'minin, ak mboolem jigéenu jullit yi, wa nisaa'il mu'minin, ak mboolem jigéenu jullit yi, yudniina alayhinna min jalaabibihinna, nañu wàcc seeni muuraay mu sëmbërtalu, nga xamante ni seeni loos, seeni yaram dara bañ cee feeñ lu dul seen xar kanam ak seen tiq jara, mooy loxo yi. Loolu moom moo ci war a feeñ. Yàlla neen loolu moom mooy tax ñu xàmme leen ba duñ leen mën a lor. Beneen bi mu ne: wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, nañu wàcce sëmbërtal seeni kol yi mu jóge seen bopp wàcc seen dënn yi. Yàlla mu ne: wala yubdiina zinatahunna, mu ne bu ñu génne seeni taar. Mooy lan? Lépp loo xamante ni Yàlla daf la ko muuruloo, soo ko muurul yaa ngi koy wane, yaa ngi wane taar woowu. Kii lan la mën a waxee ci diine te yow defoo sax li la Yàlla sant, nga xamante ne farata la, du sunna de, farata la. Kii ba pare nag di gaaruwaale murid yeeg yeneen tarixa yi, naan ay ñun tiijaan dañoo am éducation mystique. Ban éducation mystique? Gannaaw.
Fan yii ba dama dégg di déglu benn waxtaan, mu ne nu mu tuddati?
Xoolal.
Taalibe Tijaan bu mënul say fii mi ngi mel ni golo gu mënul yéeg. Ma déglu ko daal ne xale bi kaay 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 kaay, say fii bi mokkal ma xool.
Xoolal li, xoolal li.
Dama koy jàngi parce que il faut ma mokkali ko parce que lii moom ëpp na, mais en fait.
La ilaha illallah. Yal nañu Yàlla musal ci réer.